Naa ndaw ku ndaay moom dinaa leen may ñu ñëw.
Ndeysaan.
Ndax amoon nga benn ndeysaan góor gi Mor Ndaw ca Dalifort.
Waaw.
Gaañu na, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, amiin.
Saa moom sax romb bunt këram. Mu ni ma ndaw kon daal ni sàll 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 nekk ñoo ngi dajaloo, dañoo pareegul rek. Waaye ñu ngi ci yoon wi.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm waaye. Waaye fal suuf ci kawam.
Amiin yaa rabbil Amiin, amiin.
Te àpp sore. Xol bu muñ nekk fi.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Nit ku baax wax di Yàlla. Waaw, ndeysaan. Waaw, léegi kon ñu ñëw ci laaj yi. Oustaz, ginnaaw siyaar yeeg nuyoo yi nag, docteur Alioune Gadiaga, suñu mbokk mu baax moomu nekk fële ca Sangalkam. Ginnaaw siyaar yi mu indi yëpp nag, moom indi na laaj ci Alquran. Ci surtout Zumar. Ñaari wasiqa yi. Wasiqa lazina kafaru ila jahannama zumaran hatta iza jaawuha futihat abwaabuha. Ak beneen wasiqa lazina taqaw rabbahum ila jannati zumaran hatta iza jaauha wa futihat abwaabuha.
Waaw, tabarkalla, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al ilmul hakim. Oustaz Alioune, foofu daa nekk benn quartier boo xam ne ay yi ci ëpp dañoo tàmbalee ay waaw. Quartier waaw.
Quartier waaw.
Wa maa qadru la xaq qadrihi benn la ca. Wa nufixa fi suur benn la ca. Wa asraqatil ardu benn la ca. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat benn la ca. Dégg nga? Nga daal di ñëw nag ci wasiqa. Boo ko seetloo ay yooyu dañoo tàmbalee ay waaw.
Quartier waaw.
Waaw. Ba nangam xewee nag, nangam tege ca nag, nangam tege ca nag, nangam tege ca. Ba nangam ci tege mooy wasiqa lazina kafaru ila jahannama zumara. Xam nga wasiixa yi ñoom ñaar ñoo ko bokkle. Wasiiqa lazina kafaru, wasiiqa lazina taqaw rabbahum. Xam nga ñoo tolloo.
Waaw.
Ñee ila jahannama zumara, ñee ilal jannati zumara.
Tey yal na Yàlla boole ci boobu.
Léegi nag li leen wutale, ñële futihat, ñee wa futihat. Ña jëm sawara dañoo dem ba àgg taxaw di buuxante, ñu door leen a ubbil. Ña jëm aljana dañoo fekk ñu ubbi ko ba noppi.
Kon waaw, xarfu at boobu dafay mën ne fekk nañu bunt.
Waaw googu fekk na ñoom ubbi nañ ba noppi di leen xaar. Ñee nag dañu ñëw ba noppi di buuxante pour ñu ubbil leen. Moo tax ñee futihat, ñii am wa futihat. Su ko defee ci ngay dégg ne wasiiqa ñaari jiital yi, ñi fañ leen jëme, même buñ leen jiitalee bokkut ak ñii fañ leen jëme buñ leen jiitalee. Waaw.
Dëgg la.
Waaye wasiiqa la jëfandikoo ci ñaar yëpp. Yàlla nañ bokk ci lazina taxaw. Ñi leen dañ leen yóbbu, ña ngay dem di dem di dem ba ñu agsee ba ñëw ba taxaw, futihat abwaabuha, ñu door leen ubbi. Bi boo xante ba bëree nag, waxaala lahum xasanatuha. Waaw, xasanatuha ñuy sécuriser sawara, maanaam gardien yaag yooyu.
Ndaw metti.
Waaw, gis boo xante bi ndeysaan ñu réew alam yatikum rusulun minkum.
Laa ilaaha illallah.
Xanaa amu leen woon yonent bu jóge ci yéen, nekk nit ni yéen, yatluuna aleykum ayaati rabbikum, daan jàngal Alxuraan ngeen di dégg, wa yunziruunakum liqaa yawmikum haadha, fàttali leen seen bés bi, yéen amu leen woon loolu?
Ah kay.
Te gaa du góor sëñ Mbàkke xaaloo balaa amoon na kay.
Wallaay.
Amoon na de, wax dëgg Yàlla, déggoon nañ turu Muhammad, turu sahaaba ya, alquranul karim, waaraatekat yi, loolu lépp déggoon nañ ko.
sallallahu alayhi wa
Walakin xaqat kalimatul azabi al kafirin. Nun noo goree di goree du sunu bopp dong, goree doonu tax fii nu nekk. Xëy na udxulu abwaaba jahannam, dugg leen gaaw, dugg leen, dugg leen. Xaalidina fiihaa, du ngeen génn, du ngeen génn. Mu am benn commentaire nag, fa bi'sa mathwal mutakabbirin, fa bi'sa mathwal mutakabbirin.
Ndeysaan.
Ñu réy réylu ba nangu ñoo topp Muhammad, nangu ñoo déglu alxuraan, nangu ñoo déglu waaraate yi, jàpp nañ ne ëpp nañ leen. Ah, loolu mooy commentaire, fa bi'sa mathwal mutakabbirin.
Allahu akbar.
Beneen wasiiqa bi nag, ñun ko defal allasina taqaw rabbahum ilal jannati zumara.
Muy sunu bos.
Ba ñuy agsi, amin, ba ñu agsi fekk na ubbi nañ ba noppi.
Waaye ndaw.
Ba ñu agsi fekk na ubbi nañ ba noppi di leen xaar. Wa qaala lahum xasanatuhaa, ñooy sécuriser aljanna, seen tën yaag ban yaag ñoom seen yooyu, ne leen salaamun aleykum.
Est-ce que
Salaamun aleykum. Waaw, salaamun aleykum, wiiw yéen.
Ndeysaan.
Waaw, wiiw yéen.
Salaamun aleykum.
Waaw.
Loolu lay tekki.
Wiiw yéen.
Yéen.
Ndeysaan. Tibutum, tibutum, maanaam set ngeen ci ay gàkk-gàkk. Tibutum. Waaw. Léegi nag fadxuluha, dugg leen.
Allahu akbar.
Waaw, tibutum fadxuluha xaalidina, du ngeen génn mukk.
Allahu akbar.
Lu ngeen soxla mi ngi ci biir. Couleur yi du soppeeku, ñam wi du forox, du ënn, du joxe cancer, du joxe feebar.
Cey.
Dugg leen. Ah, gars yi nag avant ñu dugg, sëñ Mbàkke, waxaalu alhamdulillah. Waaw, alhamdulillah alladi Sadaqana waada.
sadaqana.
Lim nu digoon de mooy lii, lii de la nu digoon. Alhamdulillah, delloo yëf ya Yàlla. Wa awrathana al arda natabawwa'u min al jannati haythu nasha.
Wallaay ndeysaan.
Incha boobu moo neex.
Waaw, féete lu ñu aljanna, noo ngi nii di promenade fu nu neex dem.
Di gundaana.
Waaw, bi badge international lañ yor.
Ndeysaan.
Moom it commentaire bi mooy lan? Fa ni'ma ajrul aamiliin. Yéen a neexle. Waaw, fa ni'ma ajrul aamiliin.
Wallaay.
Ñi doon jëf ñoo neexle, waaye ajru al aamiliin nag la.
Waaw, ñi doon jëf.
Ñi doon jëf.
Te
Nawet bi li muy baax baax kaar kaar, ki bayul amul dara.
Maa Mbàkke yoruñu dara, yoruñu gerte.
Waaw.
Wallaay wax nga dëgg.
Dafa am picc muy ne ci garab yi bu ñuy bay.
Waaw.
Xam nga lu wax ñuy bay? Loo siiñ siiñ bay.
Picc ba nu mel?
Loolu lay sab moom.
Moom da noonu lay sabee, Mbàkke.
Gars yi ñoom inspiration loolu lañ ci déggee.
Dégg, waaye bu nit ñi bayee ba yóbbu li ci ca kër ga nag, mu changé ni muy waye, ni muy sabe nag.
Mu changé way.
Waaw.
Naan lan?
Naan kaa ñu weccoo, moom kat yorul dara.
Ma ne la waaye picc mi xoromu na de. Nit ñi bay nga naan leen loo siñ siñ bay, ñu bay ba noppi nga naan leen kaay ñu weccoo. Loolu de oustaz, xanaa mooy ñiy romb baykat yi ci àll ba ñuy bay.
Waaw.
Ñu leen di mbëllee ak naan ah mbay metti na de. Bu mbay mi jeexee ñu bëgg leen a nax rek.
Waaw. Waaw Ay sëñ Mbàkke, jaajëf.
récupérer mbay mi.
Gisuloo fi nekk nii, soo seetloo, baykat dañoo bay ba noppi, ñu naan leen lii lañ koy jëndee.
Waaw.
Bu la neexee lii la, bu la naqaree lii la.
Wallaay.
Te neex naqar ñu nga koy jaay.
Wallaay.
Iw way ndaw.
Te barki démb rek ñu naan leen loo siñ siñ bay.
Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Loo siñ siñ bay.
Allahu akbar. Àdduna daal, Yàlla daal misaal na lépp.
Lépp lépp lépp.
Ndeysaan.
Kii bay nga ko yorom naa ko loo siñ siñ bay.
Waaw.
Mu bay ba noppi nga naan kaa ñu weccoo.
Waaw, dama day jaxal.
Yàlla nu Yàlla dimbale.
Kenn mësu koo gis.
Li ci tege mooy.
Xanaa ñu waar xaar waar desk inter. Bu ko defee ñoom bu ñuy tënkalee xabaar yi ci français ci wolof, ñu dellu si waat àggale laaj incha
Incha allah. Kon bu leen toxal seen ak déglu, ànd leen ak ñun rek, tabarakallahu, dañuy déglu xibaar yi ci bitim réew rek, ci tubaab ak ci wolof, day del saat ci jotaay bi incha allah.